Asalaamaaleykum yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat jàmm. Ba tey rek ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Gindeeku, ni ñu koy def fii saa su ne, di ci waxtaanee lu nekk, waaye di ci dalal ku nekk itam. Loolu waral rek li ci waxtaanee nag doon loo xamante ne rek lu yitteel askan wi la, maanaam seen ay mbëbët wala seen ay laaj ba ci seen ay maanaam loo xamante ne daal dañ ci bëgg ay leerlu. Loolu waralaat rek ñu ñëwaat dalalaat fi ki nga xamante ne moom mooy Serigne Djily Gaye, jóge ba Touba. Ñu am mbégte nag saa su ne di ko fii dalal, ndax saa su ne daal ay kàddoom day doon loo xamante ne askan wi dinañ ci jëlee njariñ bu baax a baax. Laataa ñu xuus rek dugg ci waxtaan bi, Serigne Djily, gannaaw ba ma la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoo teg internetu inforewmi.com.
Waa kay mbokki internet inforewmi.com, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Fu ngeen mën a nekk si àdduna yi ñu seetaan, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax baax baax. Di ñaan Yàlla waxtaan bi fekk leen si jàmm bu baax baax baax, te xam naa ne dana leen fekk si jàmm. Di nuyu tamit Cheikh Seydil Mokhtar, xalif général ku murid, di ko ñaanal xéewal, gudd fan ak sutura, ak lam ñaanal lam yéene liggéeyal maam ja lépp mu liggéey ko si jàmm ba am ay yeneen liggéey ak yeneen liggéey ak yeneen liggéey. Di ko ñaanal tamit Cheikh Mamadou Lamine Tivaouane, di ko ñaanal tamit xéewal yu sax dakk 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 ak gudd fan ak lam ñeene liggéeyal maam El Hadj Malick lépp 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 mu amal ko si jàmm ak di defaat yeneen liggéey ak yeneen liggéey ak yeneen liggéey. Di dem Tivaouane di leen ko ñaanal loolu, di dem Ndiassane, di dem Kër Baye Niass di leen ko ñaanal, di ñaanal ñi nekk ci prison yi ñoom ñëpp Yàlla ubbi leen ci jàmm. Di ñaanal ñi nga xam si ni dañoo tawat tawat yoo xam si ni maanaam suñu borom rek moo ko mën a saafara. Suñu borom saafara seen tawat yooyu ci dàq tawat yooyu mu génn réew mi, dem ci àll bu sore sore ba bañ a dem ci kenn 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 kenn. Maa ngi ñaanal ñëpp ñëpp, di ñaanal nag sama soppe yi nga xam si ni dañoo sopp seen Djily Gaye, bëgg leen lool, bëgg ma lool lool, nekk fépp ci àdduna bi, fi États-Unis, France, Espagne. Du ma tudd tur ndax affaire sëriñ moom du tur, waaye dinaa wax ku ma gis rek xam na, xam nga sopp seen Djily Gaye, maa ngi lay nuyu bu baax baax, yaa ngi ci biir. Waaw, di nuyu ñi ne ci Sénégal tamit, fii tamit ñi ne ci Sénégal, di nuyu ñëpp ñëpp, di leen ñaanal ñi nga xam si nii yéen ñi nga xam si ni yéen a nekk si man di ma ñaanloo, di saa bu nekk ngeen may ñaanloo, ma leen yónnee sama ñaan. Di leen ñaanal xéewal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal gudd fan, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal li ngeen bëgg ngeen am ko ba ñibbi si réew mi fii. Maa ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax.
Am na solo ñaan gi moom, xam naa dina yegg. Dinañ la dégg.
Bu soobee Yàlla dina yegg kay.
Dinañ la dégg, Serigne Djily. Comme ni nga ko waxee sànq rek, comme émission Gindeeku moom, saa su ne li ñu fi waxtaanee rek day doon lépp loo xamante ne day delluwaat ci askan wi. Loolu waral tey thème bi ñu fas yéene waxtaanee rek di doon loo xamante ne tamit doon na daal lu yitteel nag ñu bëree bëree bëri bëri, ba ci ndaw ñi sax nag yitteel ñu bëri nag, muy li nga xamante ne rek moom mooy wàllu bayre. Ba bayre sax nit ñi di wax ne léeg-léeg ndax est-ce que bayre bi moom, ndax léeg-léeg du ñëw ba pare daal di la indi gàllankoor wala. Mais laaj bi ma lay njëkk a laaj mooy bayre moom, est-ce que am na dëggantaan nit ñu ñaanal la rek mu nit am bayre noonu ku nekk di ko tudd, wala day doon loo xamante ne rek nit kee koy Yàllaa koy def ci moom?
Waaw, dafa am bayre, am na bayre, am na dafa am xeetu sunguf yoo xam ne ci garab lay sax, garab yoo xam ne dafa am foo koy wutee. Mën naa nekk garab goo xam si ne day nekk si digg jànj, si digg day nekk maanaam foo xam ndox mu fay taa, ci déeg, garab boo xam ne day nekk si déeg. Léegi am na garab yoo xam si fa lañ koy wutee, ak tamit yeneen garab yoo xam si ne si digg àll bi lañ nekk, am nañ ay tur. Garab yooyu bayre la, waaye nag dafa am loo koy jëndee, ay aaya yoo koy jëndee. Am tamit ay aaya Alxuraan yu mel ni suma afiidu min haysu afaada naas wastaghfirullaaha inna llaaha ghafuurun rahiim, ak tamit yeneen aaya yoo xam si ni si zuyyina lillaziina kafaru ak zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli wal an'aami dunya, ak zuyyina lillaziina kafaru hayaatu dunya wal laziina kafaru zuyyina lillaziina kafaru wa yasxaruuna mina llaziina aamanu wallaziina ittaqaw fawqahum yawmal qiyaamati wallaziina aaya boobu boo ko ñaari suyena yooyu ak falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillaahi maa haazaa basharan in haazaa illaa malakun kariimun, ak yeneen aaya ci Alxuraan yoo xam te ni boo ko boolee def ko bayre, bayre bu mag a mag a mag a mag a mag a mag lay doon. Waaye nag dafa am bayre yoo xam ni tey maanaam nit waru koo am, ndax am na bayre yoo xam te ni tey maanaam boo ko amee sax mën ngaa génn rek, mën ngaa faatu. Waaw, am na bayre yoo xam boo ko amee da ngaa faatu, ndax yu mel ni tey nit ñoo am nit ñoo xam ñoo wutal seen bopp bayre, di photo dugal ci Facebook bi seen doom yi yeeg yu mel noonu, xam nga.
Day indi ay bayre wala am na ñoo xam te ni tey dañuy nekk teel a siiw rek.
Foofu tam dama ci taxaw tuuti ndax comme ni ko nit ñi di waxee, comme ni ñu naan siiw du jàmmi borom, te yaakaar naa bayre ku ko am foog nga siiw. Waaye li nga wax léegi balaa Facebook bi, loolu tamit dafa bëri daal ay mbir yu ci nekk, comme ni nga ko waxee, xale yu jigéen ñi fii léegi ba ci góor ñi, photo wu dugal à chaque fois, photo wu daal publier, ku nekk gis rafet na. Am na ñoo xamante ne sax ba si liir bu tooy xeeb dañ koy jël photo ko dugal ko ci Facebook, ku nekk di wax, ku nekk di wax, donte ne sangoowul bayre, waaye bayre pour nit ñi tudd la di la tudd. Mais nit ñi gis la tam di la
xam nga xam nga liir boo xam te ni jotuñu ko sax am defal ay muslaay, nga jël ko def ko ci Facebook bi. Léegi nag kooku moom bu guddee fan Yàlla la.
Doy na waar de.
Bu guddee fan Yàlla la. Dëgg la, nit ndey ak waajur sàmm la. Sàmm la, kenn ku nekk sàmm nga, dangaa war a sàmm ba jox suñu borom moom mi la joxoon pour nga sàmmal ko. Waaye nag waroo jël sa doom rek jël si def si Facebook bi, di ko indil ay gàllankoor yoo xam ne si nii maar day taali.
Déjà dañu wax ne làmmiñ baaxul.
Làmmiñ baaxul. Cat tamit loolu moo koy indi si nit ki. Cat moo koy indi. Am na ñoo xam te ni buñ ëmbee rek dañuy commencé duñ kii, duñu suturaal seen bopp daal. Dañuy génn ci mbedd yi, di dox yenn heures yi. La leen dugg nag foofu la leen di duggee. Foofu la leen duggee. Am na bayra yoo xam ne nag maanaam ku ko am maanaam da nga teel a génn àdduna moom. Da nga teel a génn àdduna, baaxut.
Photo bi di dugal ci Facebook yi nag, ku ci nekk, ku nekk di tudd boobu tamit, loo ci wax?
Bu dee mag ñi moom sax mën nañoo photo, waaye ay photo xale moom di dugal ci Facebook bi moom, loolu moom day indi ay gàllankoor yoo xam ne si ni si xale bi loolu baaxul. Te loolu moom maa ngi ñaan ku Yàlla ku ko def moom na ko bàyyi. Ndax loolu baaxul, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ, waaw.
Léegi ba tey nag ci wàllu bayre, ni nga ko waxee rek, comme bayre lu am la, am na ay garab yoo xam ne bayre la ak ay aaya yi nga fi wax léegi. Léegi nit ki nag bu demee bay ñaanlu li nga xamante ne moom mooy bayre, léegi ki ko koy ñaanal, daf koy ñaanal rek mu dem wala day ànd ak ay muslaay wala nu muy demee?
Waaw, am na bayre yoo xam te ni képp ku ko am te wutoo muslaay bi, maanaam du baax si yow.
Nooy wutee muslaay?
Ndax ñëpp lay wuyu si, ñëpp lay, lépp lay wuy si, lépp la lay wuy si. Am na bayre yoo xam te ni, xam nga bayre dafa wuute. Am na bayre yoo xam ne dafa yomb, am na yoo xam te ni yombut. Am na yoo xam te ni pour nga am ko faaw nga peese sa bopp ba xam ñaata kilo nga. Boo peese sa bopp ñaata kilo nga, loolu nag ngay jënd ci yàpp saraxe ko, wala nga jënd ko ci gerte, wala nga jënd ko ci benn loo xam si ni kii defar bayre bi moo ko xam, wax la ko ni la lu ngay jënd saraxe ko. Léegi nag loola mooy muslaay ba, mooy protection ba. Léegi nag nga doog a nag am saafara ba nag doo ko sangoo kii, doo ko sangoo bayre ba. Am na bayre yoo xam si ni tey maanaam saarax ba ka nga koy jox rek, ka nga koy jox rek, kooku bu ñu la ko waxee rek nga xam te ni lii yow nga xam ne yow léegi nga siiw. Waaw.
Léegi
ndax kuy siiwal lañ koy jox, kuy siiwal.
Kuy siiwal. D'accord. Léegi ci wàllu muslaay boobu nag, kii ñaan moom moo koy digal muslaay bi wala, parce que kii ñaan lu moom peut-être
Waaw, kii ñaan moom mooy xam lépp, moom moo koy defal, moom moo koy jaaral ci yoon. Moo koy jaaral ci yoon, ko defal nii, defal nii, bu ñëw ni bayre laa bëgg, defal nii, defal nii. Am na bayre yoo xam boo ko amee nit ñi dañ lay topp, dañ lay topp guddi ak bëccëg, suba ak ngoon duñu ko. Am na bayre bukki nag, mooy bayre boo xam boo ko amee dañuy topp, da ngay yendoo wax ba ngoon ñëw, wala nit ñi yendoo kii ba ngoon doo am dara.
Waaw, boobu de kon baaxul.
Waaw, mooy bayre bukki, loolu mooy bayre bukki. Bayre boo xam te ni maanaam ku la gis bëgg la, waaye du bu dee jigéen ku la gis bëgg la, waaye duñu agsi.
Loolu tam dañ koy ñaan wala lan?
Waaw, am na bayre, dafa am xeeti bayre yoo xam ne ni tey boo ko amee bayre bukki, am na bayre boo xam ba nu kaaraange. Xam nga nit tey bu fekkente ne dafa am rab, dem di wut lu bayre, mën naa bañ am, mën naa rab boobu bu fekkee sëriñ bi xam ko du am bayre boobu, faaw am faj rab bi.
Ok, ba pare.
Lépp loo xam te ni yaa ngay sàkku ci ab doomu aadama si sëriñ bi, bu fekkente ne sëriñ ba xamul dalaa wutal bayre bi rek, rab bi mën na ko yàq, xam nga.
Waaw, du ñëw.
Du ñëw. Léegi nag noonu la demee. Léegi tey, waaw, léegi tey nit ki mën nga dindi rab bi mu nekk si moom, wala nga dindi liggéey bi ne si moom, doo ko wutal bayre ba nag aar ko. Aar ko. Bayre nag lu baax si nit la, lu baax a baax a baax si
Mais est-ce que sëriñ yëpp dinañ xam loolu? Dinañ xool ba xam ndax kii am na lu koy gàll, wala am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek.
Waaw, ñi xam moom dinañ ko xam, dinañ ko def, mais ñi xamul moom xamuñu ko. Xam nga am na ñoo xam te ni xamuñu. Am na sëriñ yoo xam te ni moom dañ naan lii bayre la rek, ñun la am sangool, bayre laa bëgg, ñun la am sangoo. Fekk mën nga koo sangoo am problème.
Doy na waar de.
Mën nga koo sangoo am problème. Am na ñoo xam te ni siiw nañ, am xam nga waykat yaa ngi way ay nit ñuy dee.
Doy na waar de.
Waykat yaa ngi way nit ñuy dee. Léegi nag lu mel noonu nag moo baaxut, moom ñu kaaraange.
Ak comme bayre bukki bi nga wax sànq, comme ni nga ne nit ñi dañ lay tudd daal di wax suba ba mu ngoon, waaye du am daal dara lu baax lu ci ne. Loolu tamit maa ngi lay laaj sax ndax ñaan la, parce que nit pour man buy ñaanal nit ki da koy ñaanal lu koy jëmale kanam, loo xam ne dafa baax. Léegi bayre bukki tamit kon naka la ko nit di ñaanalee nit rek mu dem?
Maanaam bayre dafa am bayre yoo xam nit ñi ni loolu nit néew ma dañ koy ñaanal nit ki, Dama ne la bayre bukki, nit daa am nit ñoo xam dañuy am bayre spécial judduwaale ko, mën nañu ko judduwaale naturel, waaw. Bayre bukki ñu doon na si ñoom nag. Loolu faaw ñu dindi ko. Bay am seen bayre boo xam si seen bayre bopp la doon, waaye ñoom dañuy sonn daal, dañuy sonn, diw daa am bayre, diw kii, waaye dara amul dara, xam nga. Waaye nag bu fekkente ne daa bokkut ak ki nga xam si dafa dem wuti ñàkk bayre, dem wuti bayre. Ki nga xam daa dem wuti bayre, ki koy wutal bayre bi war naa xool ki muy jox bayre bi, ndax bu ëppee du ko jariñ, bu yéesee manqué du ko jariñ. Da koy jox bayre boo xam ni maanaam li nga xam ne nga xool maanaam daal poids am fu mu toll daal nga jox ko degré bu mu toll. Waaw, am na bayre yoo xam te ni nit ku bu ko amee du baax.
Kon daal xam-xam la daal.
Xam-xam.
Ñi koy def dañ ko war a xam.
Xam-xam bu wër a wër a wër a wër. Xam-xam bu wër a wër a wër. Liggéey la daal, liggéey la bu doy waar.
Kon danger la tam, nit ñi ku ci nekk daal, xam nga sëriñ si tamit dañoo bëri. Am na ñu bëri tamit di yëngu ci wàllu bayre. Ak ñi nga xamante ne ñoom laa ko sañ a wax, muy ñi nga xam ne xëy na dañ koy joxe rek te xamuñ ci dara. Loolu tamit xëy na danger la, nga jox ko doomu jàmbur mu dem benn fan ñaar, xam nga nit ñi topp la, li naan làmmiñ balaa la, amul muslaay, amul dara, wala li nga ko jox sax xëy na amaana mooy loolu daal, ànd ak safaan. Gis nañ ko fi ñu bëri, xëy nit ñu koy tudd. Benn bés ñaar yàggul dara ñu nit faatu na. Xam nga loolu tamit doy na waar de, ñenn ñi koy def di joxe bayre noonu rek di dem.
Waaw, mooy bayre bi, xam nga bayre boo xam ne am na muslaay moom, ku koy def tamit, xam nga maanaam tey foo fekk lu baax am na lu bon lu na si wet ga. Sëriñ yi am na ñoo xam si ni maanaam dañuy kamatara, am ñoo xam si ni dañuy dagg xaatim. Dagg xaatim mooy maanaam nga jël turu nit ki, turu ndeyam, turu baayam, jël benn secret turu Yàlla, adat ko ba mu nekk benn lim, nga sol ko ci xaatim. Loolu sëriñ si la saa xam na li may wax. Am ñoo xam ne dañuy kamatara, dañuy wut ay aaya wala ñu bind ay yor ay benn xaatim boo xam ne ñaar li bayre la, ñu jël ko photocopie ko boole sunguf yëpp def ko ca, jox ko nit ko mu Waaw, di ko jox, waaw, yu mel noonu, waaw.
Di ko jox ku nekk nag. Kii war nañ ko am.
Waaw, bokkut ak ki nga xam dafa man, bokkut ak ki nga xam si ni moom dafa jàng lasaraar, xam lasaraar, xam lan mooy lasaraar, xam dëgg dëgg dëgg, yor siro yi, xam téere, yor téere yi lasaraar yi, di ko def. Di ko def. Xam si ni bu ëppee si nit ki moom, nit ki ne ñëw, ah, man sama bayre dafa ëpp. Am na nit ñoo xam ni nag dañoo xamut. Dañuy ñëw daal ni man bayre laa bëgg. Fekk na ñoom waruñu woon wut bayre, muslaay lañu waroon a wut. Muslaay lañu waroon a wut. Am na ñoo xam ne muslaay lañu war a wut, waruñu wut bayre.
Parce que am nañ bayre ba pare.
Am nañ bayre ba noppi. Am na ñoo xam si ni sax même bu ñu amul bayre sax dañu wut muslaay.
Muslaay.
Ndax li lay attaqué, di jël, di kii si yow, di la gañe. Xam nga li nga xam ne loolu song daaneel la, boo moom ngay war a njëkk a kii. Protéger ba noppi, fekk ko ba noppi. Nga xam si ni dara du la mën a gàllankoor. Doo accidenté, nit du la ñëw liggéey la jàpp la. Yooyu boo ci muccee rek, daanaka jarul ngay wut bayre.
Kon sëriñ bi ñuy ñaanloo kooku tam, ni nga ko waxee rek, war na xam ki ñëw di ko ñaanloo tey te ñaanloo ko bayre, waru ko jox bayre, muslaay la ko war a jox. Bu boobaa tam war na koo xam. Léegi ki nga xam ne xamu ko tam, danger lay doon tamit.
Waaw, tey nit ki war naa ñëw ci sëriñ bi. Xam nga tey am na ñoo xam ne dañuy ñëw ni la bàyyi naa la sama bopp, defaral ma. Yaa ngi dégg, xoolal li nga xam si ni moo baax si man, sëriñ bi ni ko ah, yow kat nangam ak nangam moo baax si yow. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw nag daggee fële si làng nga ñëw nii, ah, man kat sëñ bi damaa bëggoon nga defal ma bayre, ndax gis naa sama morom mi am bayre, su ma ànd ak moom, moom daanaka mooy jaay, wala moom la jigéen ñi waxal, wala moom la tubaab yi waxal, moom daal man daal dama topp si ginnaawam rek. Xam nga, bu ko defee maanaam kooka du xam ba xam kooka bayre la yor, du xam ba xam dañ koo bootaale dara, du xam ba xam maanaam wërsëg la wu ko Yàlla bindee noonu. Day jéem a jiw rek ni bayre la, fekk ne bayre baaxul ci moom.
Dëgg la.
Parce que am na bayre yoo xam te ni boo ko amee tey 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 fanaan ni kaso.
Subhanallah.
Ah waaw, am na bayre yoo xam te ni moom boo ko amee dem kaso moom baax.
Dégg naa ñuy wax sax ne
Sàcc, xam nga bari na bayre ab sàcc.
Ndax dañ koy tudd, waaw.
Sàcc bari, bu ñëw boobu sàcc bare, xam nga ñëpp ñëw. Xam nga day bari bayre mbooloo meeg ñooñu. Xam nga mbooloo mi nga dikkal. Xam nga boobu bayre baaxut.
Dégg naa ñuy wax tamit comme wàllu kaso boobu nga tudd. Léeg-léeg day bokk ci xar fa fuufay. Comme ñu lay utal di la ñaanal bayre daal. Ne la balaa nga cee jot faaw nga dugg kaso. Waaw, loolu tamit ndax bayre.
Waaw, yooyu tamit dégg naa ni, may tam dégg naa ni am na ñu koy def. Man tam dégg naa ko ni nga ko déggee nii, noonu laa ko déggee nii. Am na ñoo xam si ni bayre yoo xam si ni faaw kooku dugg kaso wala mu dugg ci génn graveur yi, waaye loolu baaxut. Loolu man baaxut, te loolu tamit man xamuma ko woon. Waaw, wax dëgg Yàlla, nit tamit day wax da nga xam si ni aqulaay taala, man loolu xamuma ko. Defal nit ki loo xam si ni bu si jógee day am problème wala day am jafe-jafe bu bari. Xam laa xam naa koo xam ne dafa am jafe-jafe, ñun ñaan ko Yàlla jafe-jafe bi wàññeeku. Loolu xam naa ko, waaye xawma koo xam si dafa ñëw amul problème, ñu dugal ko ci problème ba noppi.
Maanaam da koo génne wax ci problème boobu. Kon loolu daa mel ni bu baaxut.
Ba ci comme am na ba tey ñu ko wax sax ñoo xamante ne comme ni nga ko waxee, bayre balaa muy ñëw li am na ñu koy def. Ne foog ni nga ko waxee rek, ni ma ko déggee nga ko déggee, foog nga dugg kaso wala nga dugg ci giraawaale. Ba ci mës nañu wax sax ni est-ce que du looloo taxoon am na fi mooy Coupe du monde bu mujj bi nga xam ne Sénégal bokkoon na ci. Ñu ba ñuy wax ne déjà ay ñoom Fadiga et tout bañ ko jiñee sàcc ba xam nga naan ay affaire mel ni ay affaire la woon daal ci xarfa fuufa yi, xam nga am li ñu wax ne moom la sàcc.
Mooy li ma la wax sànq rek, am na ñoo xam te ni moom
maanaam di nga ne Fadiga lu tax muy sàcc lii.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, am na ñoo xam te ni moom bu ñu bëggee kii dara, dañuy li ñuy wax xaw ma bës la ñu koy wax xaw ma. Bu ñu ko bëggee, waaw, bu ñu ko bëggee maa faaw ñu def luy niroog lu mel noonu. Waaw, waaye loolu lépp tamit maanaam ñàkk xam yoon wala.
Ba ci sëñ bi, si sëñ ñi léeg-léeg, sëriñ ñi léeg-léeg ñoo leen koy wax.
Waaw, léegi lépp ñàkk xam yoon wala rek, yooyu yëpp ñàkk xam yoon wala. Xam nga yoon wi moom boo ko xamul moom maanaam da ngay làmbatu, te booy làmbatu moom lu na nga dugal nit ki, lu na nga mën koy dugal nit ki. Waaye bu fekkente ne maanaam làmbatu woo, xam nga li ngay def bu baax a baax a baax, teg ko ci yor kayit gu weex tàll ak mbind mu ñuul mu leer nañ, xam ne kii ni làmbatu, ku làmbatu moom da ngay làmbatu rek, lu na ngay defal. Te am na ñoo xam ne tey pour ñu wax la lan benn baat boo xam mosoo koo dégg fenn, da leen jaral sax ñu koy tëdd guddi ko xalaat.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag am na ñoo xam si ne nag moom duñ tëdd guddi xalaat, dañuy nelaw, bu mu xëyee def la ñuy def. Ku ñëw ni la nangam lii laa bëgg, ñun la nangam lii baax na, bu fekkente ne baax na te lislaam may na la ko, ñu defal la ko, bu fekkente ne lislaam mayu la ko, ñu daal di bàyyi loola. Ndax tey jii ñun bu dee am na ñoo xam te ne nekkuñ ci diine lislaam, tey jii am na ñoo xam ne duñ leen mën a xettali. Wala am na beneen yoon bu ñu leen mën a xettali, waaye duñ ne daray Alxuraan du ci ànd. Noonu rek la demee nag, lépp loo gis rek am na, lépp loo gis rek am na. Du ma ni lépp ci suñu borom sax wax na ni maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Sama téere bii lépp laa si def, amul lenn loo xam te ni defuma ko si. Seenu jàng nag mën na leen caa yóbbu, ngeen xam ca, ngeen xam ko, ndax xam-xam da nga koy jàng. Da nga koy jàng, waaye ci sama bàyyi laa ko doon ne woon doyul daal. Da nga koy faaw nga dem jàng ko. Ñun nag dañ ko jàng bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tërbeyoon nañu suñu Saaliwu, mu tërbeyoon ñu ci liggéey ak mbay bay. Mu tërbeyu ñu ci jàngale Alxuraan ba mokkal ko, mu tërbeyu mu jox ñu tamit ñeneen ak ñeneen ñeneen ñu ñuy jàngal ba sama maam bi nga xam si ni mooy su Moustapha Gaye bu ngay ngay mu jur sama yaay, moom xam si ni dafa amoon xam-xam, xam-xamu jinne ak lasraar yooyu. Kooku moom ma jàngal lii nga xam ne si nii moom laay def nii ak sama baay ñoo jur su Moustapha Gaye Kàbbu Gay bu mag soxna Maga Gay mu suñ soxna bu ñooñu foofu laa xamee lii may def nii. Man duma ko yenn yi doon naa ko leen lii, jàng naa ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax sama maam moom maa ko daan bindal lépp lu naan jox fekk ñiy faju foofu ci kër ga. Moo tax am na ci yoo xam te ni faaw nga gëstu ko bu baax a baax a baax, waaye bu fekkee gëstu woo ko, da ngay dañ naan la sunguf bi baax na wala lii baax na wala lii baax nga jël jox nit boole ko say wax ju saf sap.
Loraale ci nit ñi.
Baaxul de.
Ah, doy na waar. Waaye léegi nag kon ut bayre googu noonu ngir rek fël wala am buzz ni ko gars yi di waxee, foo toll nit ñi tudd la, comme léeg-léeg am na yoo xam ne du ànd kaaraange te doo ko xam, léeg-léeg tam am ñu la ko jox ñoo xam ne xamuñu ban yoon lañ ko war a jaarale. Léegi bayre ut bayre gu metti googu noonu yëpp, est-ce que jar na ko?
Waaw, xam nga moom, xam nga li suñu sëriñ bi daa wax na xam-xam moom xamoo ba sa bokkut. Xam-xam xamoo bokk sa moom moo si am. Ndax tey maanaam tey am na solo. Am na solo tey nga dem si nit, si nga xewle nit ñi safoo la, faale la, wala waaye nga xewle tey nit ñi safawuñ la, faalewuñ la, xam nga du baax.
Du baax.
Ah, bu fekkente ne nit ki dafa xewle nii, ah, kenn faalewu ko. Xam nga kon du baaxut, loolu baaxut. Mais bu fekkente ne nit ki dafa dem tamit maanaam ci spectacle boo xam si ni dafa bari ay nit, nit ñëpp xam ni diw ñëw na, am ñoo xam ne moom baax na, loolu baax na, waaye ba demee kenn faalewu la tamit baaxut.
Mais léeg-léeg day doon loo xam ne ci nit ki lay doon daal, lu naturel. Am ñoo xam ne ñoom Yàlla leen di bindee noonu.
Waaw, loolu nag la nit ñi li ki nga xam ne dafa nekk ci moom naturel, loolu lay jéem a dindi. Ndax tey jii maanaam tey jii ni Sëñ Fallou dana xam nit fu mu yegg moo fa yeggale boppam. Nit fu mu yegg moo fa yeggale boppam, du toog rek ni man fii laa, fii la, fii rek la, fii laay toog. Déedéet, nit ki day jéem a def ay jéego. Nit ki day def ay jéego. Néew ma kenn nag mu dem wuti bayre. Ndax nit ki ndax loolu man duma ko digal kenn, waaye nag nit ki fu mu yegg moo fa yeggal boppam. Ndax tey jii maanaam am nit ñoo xam ne ñu ngi leen tudd ci réew mi, am ñu ñoo xam si ne bëgguñu ko leen tudd, moom bu ñu amoon ay milliards tamit bëgguñu ko leen tudd. Am ñoo xam si ne dafa social di jënd ay matériel di joxe ci hôpital yi def yooyu, waaye nag dañ koy boole ak waa média yi.
Ñu leen di caméra, di leen photo, di leen yóbbu dugal Facebook. Am ñoo xam si ñu ngi koy def ci suuf te kenn xamu ko. Kenn xamul ni ñu ngi koy def te ñu ngi koy def. Am ñoo xam ne ñu ngi jënd ay lu def lu nekk ci ay millions di ko joxe ngir Yàlla rek.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla rek tax. Waaw. Maanaam nit ñi dañoo wute nag. Waaye bu fekkente ne da ngay nekk sëriñ boo xam ne ñaan nga yor say bagage, ku ñëw ni la lii laa bëgg, bu fekkente ne am nga ko, nga defal ko ko.
Nga defal ko ko.
Waaw, daal dem toog na yow soo nekk si.
Waaye ut bayre ba mu jaral la dugg ci ay tooxi doona, loolu tamit yow est-ce que d'accord nga ci?
Déedéet, loolu wax naa la sànq, nee naa loolu moom képp wut bayre dem defi tooxi doona, man duma ko defal kenn. Man mënuma ko sax. Loo xam se ne day yàq doomu aadama, mosuma ko man. Mënuma ko.
Kon daal Yow bayre daal gis nga ni nit ki war na mën a ñaanlu dem am bayre ci moom, mu doon bayre bi koy jikk, waaye bu boobaa tam askan wi kon ñoom ñoo war a ibbi seen bët xool ci ñi nga xam ne moom la ñuy dem ñu ñaanal leen ndax mën nañu wala mënuñu, ndax mën nañu.
waaw, mënuma ko. Xam nga tey boo yoree sa place di jaay, da nga bëgg nit ñi bari fa. Kooku bayre ngay wuti.
Mais foog nga xool xam ki la war a mën a jox bayre boobu ànd ak kaaraange.
Waaw, xam nga tey bayre boobu kaaraange moom, boo yoroon sa place di place moom di def ko marché ba mu fees, amul kaaraange, sàcc yi ñoo koy ñëw sàcc ko. Parce que yaa woote, yaa woo nit ñi ñëw, bi ñu ñëwee ñu jël yóbbu. Waaye bu amee kaaraange, place bi am sécurité, kenn mënu, kenn du sàcc parce que am na sécurité, nit ñi ñëw, bu ko defee yow nga mucc, nga mucc. Waaye boo amee bayre, bayre junni yi sax la ñuy ñëw, ndax mo am na jar goo xam jërëb bayre doon naa ko wax fee ci fan yi ci ginnaaw, jërëb bayre boobu mooy su naa bayre mayre sayre góor jigéen mag ak ndaw sëy lañ jëm ci man ni junne sëy jëm si Dakar ku bayre boobu dafa gudd ba nga xam si ni maanaam dafa ànd ak jat goo xam si ni pour junne la. Yëpp dañuy ñëw nag, dañuy ñëw ndax xam nga junne moo gën a gaaw ci may alal. Junne moo gën a gaaw ci may alal, yoruñu junne yi may alal kenn nag, dama lay wax, damay waxtaan nii rek. Waaw.
Laaj bi ma la bëgg laajaat rek pour mu leer, xam naa sax ñu ñuy seetaan niñ koy faral di wax léeg-léeg ñu ni damay laaj laajaat day am répétition, mais pour bëgg mu leer la rek, xëy na ci réponse bi duma ci dégg daal, xëy na tontu bi ma ci doon xaar moo tax il faut ma laajaat la ko. Muy rek comme ni ma ni sànq, askan wi, ñi nga xam ne ñoom ñooy jóg bayre jaral leen ñu dem di ko ñaanlu ci, ndax kon comme sëriñ yemuñu, am nañu xam, am nañu xamul, ndax kon askan wi war nañoo ibbi seen bët, ràññee, xool ndax seen jiili su ma demee ci moom, moom mooy ki ma mën na moom daal li may jox xam na ko wala xamu ko, wala su ma demee ci diw kii moo xam wala kii moo xam, war nañ jot na daal ñu ràññee kon, parce que nga dem ci nit mu ñaanal la ñaari fan ñett ñu dégg la ci leneen, wala ñu ne diw faatu na, xam nga loolu tamit doy na waar. Kon askan wi est-ce que jotul ñoom ñu balaa ñuy jug di dem di ko ñaani ñu xam fan la ñuy teg seen tànk?
Amaan na sax nit ñi xàmme nañ ko, mais daan dajul suuf. Am na ñoo xam ne xàmme wuñ ñi kan moo leen war a ñaanal ak ku leen war a ñaanal. Ndax tey dama ko waxee woon fee bi émission bi la passé rek, am na ñoo xam si ni tey fa ñu ëpp yaakaar ne foofu bu ñu fa demee fa la ñuy ñaanloo, foofu la ñuy dem. Foofu la ñuy dem. Am na ñoo xam si ni nag dañuy gis ci kenn rek gëm ko ngir Yàlla dem ñaanlu ci moom. Te rawxaan nee na la bu am na mag ñoo xam si ne buñ ko am na as yoo xam buñ ko xasee am seen rawxaan day dem. Man loolu man maa ko wax. Te ñeme naa ci. Am na ñoo xam ne tamit maanaam tey jii si gone tamit bu as boo xam ne bu fi yënguwut sa rawaan du ñëw. Doo am rawaan. Doo ko am rawaan, doo ko am moom. Waaw. Kon nag léegi kon ñaan dafa jafe. Da ngay gis gone goo xam ne day ñaan te mu leer kii xamut ay rawaan, xamul am na rawaan sax, mais rawaan yi mun ñoo gis rawaan, mun ñoo gis rawaan, xam naa ko, li ma lay wax xam naa ko bu baax. Am mag ñoo xam si seen rawaan dem nañ ci, ñun ñëpp ngi terrain bi ñaan. Léegi nag xamee leen dafa jafe. Xamee leen dafa jafe, xamee leen dafa jafe. Waaye ki nga xam te ni nag boole na ci ak ragal Yàlla bu mat sëkk moom, moo jar a ñaan loolu daal. Ak ki nga xam si ni boo ñëwee mun lii laa mën, lii mënuma ko, moom nga dem ñaan. Ñun nag wax dëgg Yàlla côté bu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Man jàmbatuma ay client, jàmbatuma tamit xaalis, jàmbatuma dara la may dimbalee. Képp koo xam si nii nag war ngaa jot si li ma yor, kooku day mel ni Yàlla moo ñu boole, ndax moom sax da koy xam. Képp koo xam ni warut a jot si lu ci man, doo si jot si. Gis ma nii rek taxul egg si man. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Gis ma nii taxul egg si man, te boo ñëwee ba foo dëkk nga koy xam. Waaw, loolu la, waaw.
Waaye mu mel ni sax ni nga ko waxee, ñàkk xàmmee ñu mën ak ñu mënul, mel ni dañoo toll tam ci jamono boo xam ne comme jamono yi ni ko gars yi di waxee rek, ay njëkkante la daal, mel ni ay course di daw. Kii sëñ Jili dama ko bëgg ëppale lii, sëñ Yàlla naa ko ëppale lii. Xam nga foo dégg ne sëriñ am na fa rek nga dem teg fa sa tànk. Moo tax souvent ñuy wax ni ñeme sëriñ bu ëpp ëpp bi tamit baaxul, parce que doo xam ci kan ngay dajeel. Donc xëy na amaana looloo waral comme bëgg nañ lu ne rek ñu jot ci.
Tey sax Tey sax xam nga lu ñuy wax umute, umute.
fu ñu dégg diw rek dem.
Umute. Sangoo saafara bu bari dafay jafe.
Umute de.
Waaw.
Jë comme tey nga jëloon juróom-ñaari xeeti bayre yu bu nekk nga sangoo ko. Xam nga lu leen mujjee mu mujjee?
Umu.
Mooy umu.
Ah, loolu de doy na waar.
Yàlla Yàlla xam na ko ni bo am na man dama koy wax sama client de, dama naan dama leen xool sangat ñoom doolu ma ñaan, man du ma dolli ñaan, yow toogal tuuti.
am na ñoo xam ne dañoo ñemee sëriñ fu ñu Toogal tuuti.
Toogal tuuti rek nga xool 2 mois, 3 mois. Dangay jékki-jékki rek dama ko yónnee xaalis, maa kii ko mu doon ma man mu doon ñaan jamono yi ci ginnaaw. Yàlla xam na ko.
Ku ñëw ci yow nga gis loolu.
Waaw Parce que booy jàpp ne da ngaa war a sangoo saafara saa su nekk.
Waaw, am ñoo xam ne
Di ko sangoo, di ko sangoo, di ko sangoo, xam nga lu mujjee def? Umu.
Ñoo xam fu ñu dégg diw dem.
Da ngay mujj umu nag. Da ngay mujj umu parce que saafara dafa am ay fan yoo ko war a sangoo, ak bis yoo ko war a sangoo, ak waxtu yoo ko war a sangoo. Ki koy bind tamit, maanaam boo ko dafa am heure yu mu koy def ak heure yu mu koy liggéey, ndax dafa du ko liggéey ci biddiw. Te biddiw dafa am heure bu mu fi wa nekk ak heure boo xam ne du fi nekk, ak heure boo xam ne day lëndëm, ak heure boo xam ne day leer. Yooyu yëpp dafa mat a xàmmee. Dafa mat a xàmmee. Ki koy sangoo tamit xam na heure bi mu koy sangoo. Waaye nag bu fekkente ne maanaam dafa nekk ci lëndëm, mu dem sangoo saafara, di sangoo, di sangoo weer yëpp, boo at mépp mu sangoo ko. Am na ci bis boo xam ne da ko waru ko woon sangoo, ca sangoo na ko, mu daal di umu.
Doy na waar de.
Ah, lépp dafa tegu ci kaw yoon de.
Lépp dafa tegu ci
Gis nga ñaan yi nii, ñaan yi nit ñi def nii. Lasaraar dafa am. Boo demee kii Beyrouth, Liban, ñoom dañuy bind ay téere lasaraar. Dañ koy bind, lasaraar dafa am.
Mais dafa am yoon.
Waaw, dafa am aw yoon nag. Dafa am yoon woo xam boo ci tegee rek, ah, da nga si mën a dimbali ca it yow mi koy def tamit. Da nga mujj dem ba maanaam kilifa gu mag ngay doon, ndax da ngay jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Da ngay jaamu Yàlla, ndax dafa am ay secret yoo xam te ni ci laa ilaaha illallaah, am secret yoo xam te ni mi ngi ci 90 tur Yàlla juróom-ñeent yëpp. Yëpp da ngay di wérd. Te xam nga wérd ni sikar ni mu toll.
Yombul de.
Waaw. Léegi nag bu fekkee ne dëggal nga nag, dëggal nga. Dëggal si client bi. Bés bu nekk nga sikkaral ko. Sikkar boobu nag maanaam dana feeñ ci yow.
Dina d'accord. Dina fekk.
Bu yàggee dana la soppi sax. Nga nekk sax leneen ak leneen. Ah.
Kon daal ni ñu koy waxee rek, bayre moom, comme li nga wax sànq, lu baax la ci nit. Nit ñi war nañ mën a di wut di ko ñaan lu ji, waaye xam tamit ci ki ñu koy ñaandoo kan la, ak itamit ban façon bayre lañ war a am, muy kii ñaan tamit di ko xam. Kon daal askan wi ñoom ñu bàyyi ci xel bu baax, di xam bu baax tamit fu ñuy teg seen tànk ak ñi ñuy ñaandoo, bañ a def rek ni ko ñu bëri di defee, fu ñu dégg diw rek daal di dem, comme ni nga ko waxee, sangu saafara su bëri si day dem ba dalay um. Xam nga boobaa li nga doon ut nga am le contraire. Loolu tam day doon loo xamante ni moom lu yéeme
Tey dafa am ñoo xam si ni seeni rawaan yi, rab yi leen Yàlla booleel, rab mooy jinne rek yi nga xam ne Yàlla moo leen moñaale ak ñoom. Am na yoo xam ne bëgguñu ko. Am na xeet sunguf yoo xam si ni bëgguñu ko. Am na ñoo xam si ni bëgguñu sangoo ay saafara. Li ma la wax xam naa ko bu baax a baax.
Ok, loolu tam foog nga xam.
Léeg-léeg client yi ñëw, client bi sax moo la koy wax, moo ne la mbaadul alxuraan. Moom mën la jullit laa de, waaye boo ma joxee alxuraan danaa yéeme lool. Dañ koy xam, client dañ koy xam de. Man gis façon client bu ne gis nag, am na client boo xam ne naan la mbaadu sunguf. Mbaa sunguf amu ci, boo ma joxee sunguf dana yéeme lool de. Suñ koy laal rek nga gis ñuy commencé di fëlëñ fëlëñ wala ñu def ay mbir, waaw.
D'accord.
Dafa am yu ñuy àndal yoo xam bëgguñu ko.
Client yi dañ koy xam, waaye léeg-léeg sëriñ si.
Waaw, xam nga rek li ñu naan kuy yàgg ci njaw di njaw, boo yàggee ci mbir faaw nga am sa xam-xam bu leer nañ. Boo si yàggee da nga si xam. Te xam nga lu man léeg ma def sama 18 at ci ñaan yi, kon xanaa xam naa si dara bu baax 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 baax. Li am na client yoo xam te ni boo leen joxoon alxuraan, am na ñoo xam ne boo leen wicceexoon alxuraan bi, jël sëpp si loxo nii si alxuraan bi, ñu def leen ko nii rek, ñu commencé yuuxu.
Parce que.
Seeni rab bëgguñu ko.
D'accord, kon daal waaw.
Seeni rab bëgguñu ko. Am na ñoo xam ne tijji boo leen wicceexoon saafara léegi-léegi ñu mel lu lakk, yaa ngi may lakk, yaa ngi may lakk, yaa ngi may lakk la ñuy commencé di wax.
D'accord.
Waaw.
Kon daal mi ngi noonu, doy na waar.
Moo tax tamit ràññeetle ak da cee xam daal, ndax léeg-léeg nga bëgg dara, léeg-léeg nga bëgg dara, xam nga wolof dafa xam ne tibb bu rëy lor na borom te dund la bëggoon. Nit dana lekk forfot, fekk daa bëggoon a jublu woon pour suur, fekk dee.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw, fekk nit dana ñëw pour ñaanlu far lor boppam. Mooy ñi nga xam te ni dañuy ñëw pour ñaanlu yàq ñàkk seen xaalis ba noppi tamit duñu ñàkk seen temps.
Muy ràññaat léegi rek, askan wi moom nañu ràññaat.